Verre bi laa xamul fu ko vieux jox. Vieux, vieux, rëccati na, rëccati na. Xale bi boo tëjee bunt bi xamul fan lay jëlee caabi. Man daal ki jaaxal na ma. Yow wéroo di dox rek, wéroo di dox rek. Xoolal rek. Benn bët nu ma ciy gisee li may liir. Del wër rek, del wër rek. Nga naan wan tara mera, tara mese mese.
Wan tara mera.
Yow vieux, foo jaar ba rëcc yow?
Wan tara mera.
Fan nga jaar ba rëcc?
Nijaay, rëcc dafa xew.
Ah, dafa xew.
Moo tax léegi toogatuma fi.
Waaw, kon fan nga jaar ba génn laa wax.
Lan?
Foo jaar ba génn?
Man lu sama yoon ci loolu noonu.
Sama benn bëti verre bi anamu?
Bët bi xonqul de.
Sama benn bëti verre bi laa la wax. Boo taxee da ngay déglu. Maa ngi def action pour nga xam.
Nii nii nii, est-ce que kañe yi lekk nu ko?
Ah, jërëjëf. Jërëjëf.
Yaay, léegi xanaa xamoo dëkk bi rëcc moo xew.
Ah, moo tax nga rëcc.
Léegi kenn toogatul fenn mel ni lu nu kole. Dangay jóg rëcc dugg ci koñ bi pour mën a xam information yi am ci dëkk bi.
Baax na, del rëcc rek.
Nijaay, del informé wu.
Man ci information laa dëkk. Waaw, baax na, del rëcc rek yow.
Mais foo ma fekk maa ngeeg sama journal di lire information yi. Ku ma romb gis ni xamoo information bi, ma jàllale la ko.
Yow kon da ngay xamale information nii.
Ah?
Ban information ngay indi?
Boy Djiné moo ñu jàngal rëcc, ndax moom la ñu tëj, mu ne cas buum sànni comme yu chinois yi di def, ne ca cas yéeg jéggi mur bi tëb daw.
Yow foo déggee loolu?
Boy Djiné ko def.
Boy Djiné nga dégg dafa rëcc.
Nijaay, del informé wu.
Vieux, déglu ma ma wax la. Booy wut information, da ngay wut information bu leer. Boy Djiné rëcc na ba nu jàpp ko ba tëjaat ko. Information bi am mooy ka àndoon nag Boy Djiné.
Waaw, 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 waaw.
Yaa ngi may dégg baax?
Waaw, waaw, waaw.
Moo xaru. Waaw kay, boo joxe information, del joxe information bu leer. Boy Djiné jàpp nañ ko. Complice ya ko doon dimbali la ñu wax ni ñoom ñoo kenn ca xaru. Loolooy information bi. Waaye nag, waaw, moo yooyu xaru nag.
Yee, toj naa dëkk bi.
Dëgg yow kay toj.
Ma romb ñëpp. Information bi ma leen jàllale mooy que ni Boy Djiné rëcc.
Waaw kay, bu la dig di jël si nag, bul ni fii nga dëkk, dégg na nga wax locataire nga fi. Man doo ma yóbbaale.
Nijaay nag, neexul ba neexul. Détenu d'or buñ ko doon jox, Boy Djiné lañ koy jox. Ndax nit ku rëcc 12 fois ci prison.
Waaye rëcc boo Waaye rëcc boo xam amoo benn succès, boo rëccee ñu jàppaat la, nga toog ñu juger la, nga xam ñaata ngay tëdd moo gën.
Ah, yow ndaanaan nga. Waaw, loolu tamit mi ngi ci loolu mi. Waaye tamit li mu wax nañ ko bàyyi xel. Ndax bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi tëdd prison. Li leen fa dugal bokkut, tolloowu la li ñu tëdd.
Walaay dëgg la.
Nañuy juger gaa yi.
Waaw, merci. Dëgg la.
Ndax tey xaritam bi xaru. Xam naa ni njortu daa toog xalaat ni Boy Djiné dund yëpp prison, rëcc yu muy def, dossier bi ñu naan réer naa yëpp. Mu ne xaaral ma xaru.
Bu ma fa duggee day yàgg. Ah, loolu pourtant man dama yaakaar ne wéroo nag, ndekete wér nga de. Ndax xam yaa ngi xalaat lii. Wér nga. Xam nga tam Sénégal loolu lu ñu war a wax la. Jàpp nit dugal ko ci bërëb. Mu tëdd rek, xamul ñaata at lay tëdd. Xamul kañ lay génn tamit, loolu rafetul. War nañ cee wax nag.
Yoon sax bu nu jàppee nit, 3 jours yooyu nga war a toog central ba.
Waaw, waaw.
Nañ la war a atte directement.
Kay nga dem tëdd.
Bu laajee déféré ñu déféré, bu laajee libéré ñu libéré.
Ndekete nit nga de. Yaakaar dof nga de.
War a jox.
Information dafa leer, man lu ma la wax dafay leer, waaye yow da ngay dégg rek di nettali, mooy tul dig da lay jël si de.
Ah?
Dama lay wax rek, bu leerul dan lay jël si de.
Mais nag nijaay, gis nga boo détenu d'or doon am, Boy Djiné lan koy jox.
Waaye yow tam bu nekk dégg tasaare xibaar bu dul dëgg amul, yow la nga koy jox. Fii nag mooy biiral info, biiral xibaar.
Lan?
Biiral xibaar mooy fii. Lu fi leerul day leer.
Nijaay, yaa bon.
Waaw.
Yow ñu dénk ma la, amoo loo may digal lu dul biiral.
Eh, waxuma la biiral de. Waxu, Déglul ma, waxuma la waxi biiral.
Ay, nijaay la ca biiral.
Déglul ma wax la.
Lan?
Biiral. Biiral mooy leeral information bu leerul.
Waa, du loolu laa la wax.
Waxoo ma lool de. Yow biiral nga waxi biiral.
Yow su ma biiralee tey yaayam topp ma, est-ce que di nga ko ngeen?
Boo fi biiralee koo waru biiral, dañ lay tëj. Biiral laa wax. Biiral. Leeral boog mooy biiral ci olof. Kaay ma jox la information bu bees.
Nijaay, daa mel ni fi ngay rootee.
Man ni dégg naa, dégg naa, dégg naa te Boy Djiné xamul tax muy rëcc rëcc yi bari, dégg naa. Ci wey bay laa ko dégg. Ay kayitam ñoo réer.
Kon Boy Djiné amul kayitu judd.
Waxu dossier Boy Djiné yi nekk wala kaso ba.
Laa dégg ni moo réer, moo tax muy rëcc, kenn mënu koo atte. Wuy ma, na fi yem nag. Dama ko for ci weewu bëy rek, leerul. Garaaw na kay, waaye na fi yem rek.
Papier war la àtte mu réer.
Na fi yem nag. Na fi yem de.
Xaaral ma wax ko sama yaay, parce que moom ba mu déggee coow Boy Djiné ba tey toogatul.
Eh.
Mi ngi woote suba ngoon naan laajteel ma information.
Sa ban yaay nga koy wax yow?
Ah?
Sa yaay ban?
Dëkk ba daa sori.
Ah.
Balaa ñuy jot information day yàgg. Te biiral a gaaw ci information. Waa biiral jox nan ma information. Baa ma transmettre ko ko.
Bii dal information bu leer la la jox. Jox la bum bii dama ko dégg ci wewu bay.
Ancien sàcc.
Sama leen laa. Bii doo ko nettali. Information du ma Joxuma la.
Jox ma ma woo kii.
Yow yaa yow sa ñeme Yàlla gi dang yow da nga ko judduwaale ndekete. Man naa wax Macky Sall laa réeral kayit yi kii kayit yi Boy Djiné.
Yaa fi taxaw nee ma kayitu Boy Djiné daa réer. Te Macky Sall moo ko réer.
Man maa la ko wax.
Mooy njiit bi.
Na nga génn nga waxal ma nga seet.
Mooy njiit.
Na nga génn nga waxal ma nga seet. Yow reewoo sax.
Waaye yow.
Man manuñu ma laa jox, ma bëgg laa yar nga bëgg maa ëppi wax. Fa laa yem nag.
Fii daal loo wax ñu jàllale.
Waaw, na nga yàlla lu ma la waxul.
Loo wax ñu jàllale ko.
Réew nga trop ba dof.
Faale yow, amal ma ma li. Wala faale.
Maa xam ma la dóoree justice am ci man yoon rek.
Yow li ngay liir biir info mi leer si yow, su ma ko liiree mu leer si yow.
Ku dul dégg doo.
Ma jëndee journal ñoo ma sacrifié.
Ñëpp waa ma ne.
Waaye yow.
Wa du nii da nga jut Journal bi da nga ko juutal du nii.
Laay transfert. Ah.
Da nga ko juutal.
Loolu tamit du tax ma am lu may arrière ci yow. Man moom faalewu ma la.